Café Touba Baxdaad, café gi ñëppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam-xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Anta allasi allamta luqmaana al-xikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaar waa daara Hikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene di ko yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalixu Si di leen ko defal. Waa mahad Hikmatul Yawmi li tarbiya al islamiyya wa taalim, te mooy daara yi waa xikma taxawal, ñoo leen di may xikma bi. Ku ci bëggi leeral ngir bëgg fi andi sa tut tànk ñu jàngalal la ko alquran, yaral la ko ci ak taalibe, nga woote ji 77 633 77 56. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, te mooy wéyaleeg yéen mbégtem safar. Ñoo ngi woon ci téereb Cheikh al Xadim sunu yaakaar bi ñuy wax Naxju, lam ci bind ci ikraamu dayfi, te mooy teral gan. Ba démb ñoo ngi yemoon ci boroom xam-xam bi muy nettali ay waxam ne dafa wax ne fecc saxar kanam bam feccee ko ba yaatu, nga leeral ko bam ne fayax leer naññ, nga muuñ wala nga ree booy accueillir gan gi, nee na loolu moo gënal gan gi bernde yi nga koy defal. Daal di tagg ki nga xam ne nii moom ndeysaan lum sonn sonn rek ak lu gan ñi bari bari, ndax gan mu ñëwee bu ñëwee day bees teq ci doog a agsi ak jàmmanteeg ak bëgg ku ko daal di faale ak ku jublu ci ay mbiram léegi, ndax mbugal yi mu bàyyi ko muy safaru xitaatu min al adab. Léegi yow màggat nga bu yàgg, waaye gan ñoom dañuy bees di ñëw rek, ku ñëw rek daal di bees teq, yow nga màggat bu yàgg. Waaye nag faaw nag nga doon koo xam ne ni da ngay muñ, te it ngay terloo teraanga ji la Yàlla defal, te mooy nga di ko gàttandul ganam ñi ak di ko teralal ganam ñi. Moo tax moom bashaashatu wajhil mar'i xayru min al xira fa kayfa bima yati bihi wa huwa daa'iku. Mu ne am na keneen ko wax na nag, man de sama gan balaa wàcc ci oto bi wala balaa wàcc ci seret bi laa koy tàmbalee ree moom. Ma xam ne bu ma ko buñ séenantee rek la samay bañ daal di génn moom, leer nañ mu gis samay bañ, sama kanam daal di yaatu. Donte fa ma koy dalal sax nag taxu koo am solo, maanaam samay dal dafa fees ba wala boog sama kër taxu koo am solo, waaye gan gi moom balaa wàcc dana gis fi muy dal, ndax ci kanam la ñuy dal ak ci xol, waaye kër moom du yaatoo ko xat, maanaam xol moo yaatoo ko xat, te xol bu yaatu dana feeñ ci kanam, feeñ ci ay wax, feeñ ci reeju neex. Waaye kër bu ko boroom xatale itam lum yaatu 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 yaatu, xataay ba day daal di feeñ ci kanamam, feeñ ci aw làmmiñam, ci ay waxinam sax, waaw, feeñ ci aw doxinam, feeñ ci léppam. Gan dana am noo koy teeroo, Yàlla xam na ne du bëgg lulul dëpp jógewaat delluwaat fa mu jógee woon, donte ay montagne la jéggi ba ñëw it. Waaw, ndax découragé gu muy découragé ak déception bu muy am ci yow mar détaillé. Moo tax boroom xam-xam bi dane moom udaa'iku dayfi qabla insaali raxlihi wa yaxsibu indi wal mahallu jadibu. Daal ci teg ne it ganit du agsi ci man sax, ganuk jàmbur du agsi ci man di laajte kër diw sàngam, donte kër diw sàngam soriwul sama kër, xam naa ko itam, fi saasi rek ma koy wax ne ko ah man ngaa jàll, kër diw sàngam de soriwul, ma nga nee ngay seen, boo jàddee seen déedéet. Gan dafa jaadu bu agsee njëkk agsi ci yow rek, donte ganuk jàmbur la sax te àggut fa mu jëm, bu ñëwee ne la man de kër sëñ diw sàngam laa doon laaj, nga gis mu ñaqu te tooy xib, yor ay bagaasam, ay tànkam fënd poussière, ay tuñam wow, mu leer na la kii kat ci mbugal la bàyyi ko.
Danga koy daal dalal ne ko diw sàng ngay laaj, waa jàll sil. Bu ko defee mu daal jàll si, nga daal di yëkkati ndox mu sedd daal di koy jox. Jàmmante moom jàmmante bu met, ah sonn ngeen de, yaa ngi doog a agsi, wax ak moom wax ju neex a neex a neex a neex a neex neex. Bu bëggee, bu fekkoon dafa soxla woon boppam sax, dana ko daal di mën a faj foofee fa yow. Nga xam ne balaa àgg ca kam jëm sax moom ay coonom day daal di yem ci yow. Da ngay wàcce ay coonom laataa nga koy yebal ci kër diw sàngam ngam jëm. Waaye gan gu agsi yenuy bagaasam, ñaq wa di ko bëgg a sang, kanam nga ñagas ndax ay coono, tuñ ya wow koŋ, dàll ya xaw a yàqu, tànk ya poussière lool, wàcce gu dara sax nga ne ko diw sàngoy laaj, boo tourné mbedd mais demal def nga xam doo ko wax sax wax ju am yitte. Sëriñ Tuubaa nee na loolu kenn du ko def. Moo tax mu ne walastu bi xawaalin ita dayfa xalla bi taraxal fa inna al xayya minka qaribu. Waaw, la wax. Kon daal gan lim am ci ay xuquuq, lim am ci ay xaq, lim am ci ay droit dafa bari yoo xam ne nii amul neexal. Yooyu gan gi moo ko moom, danga ko war a jox for force. Bu fekkee nag dañ caa boole ak xol bu tàlli nag ak fas ko yéenee def ngir jëfee ndigalul suñu borom ak jëfee ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, suñu borom dana la ci bindal tiyaaba joo xam ne nii moom dootu jeexate. Te it képp koo xam ne ni yaa ngi teral gani jullit ñi, da nga mas a doon ganuk suñu borom tabaraka wa taala. Te bu boobaa di lépp loo daan def ci gan ñi, keroog ngay xam ne wallaahi la nga doon def lu matoon a yokku la. Boo dellu siwaatoon da nga yokku taraanga joo daan defal gani suñu borom yi. Te ganuk suñu borom mooy ganuk jullit goo xam ne nii la muy dox lépp ci lislaam la. Te yaakaar naa ne màggal gi dara gënu ko màgg ci lislaam, ndax doxub sant Yàlla la. Te sant Yàlla moom day ndigalu suñu borom tabaraka wa taala. Kon nag nañ ci góorgóorlu ci teral gan ñi ak yaatal leen ak ëffal leen ak berndeel leen. Ñoo ngi sant mbokk yëpp, bu ëllëgee ñu jàllaat ci téere bi ba tey jeexagut. Di soññ mbokki jullit ak mbokki taalibe yi, rawatina waa Hikmatul Yawmi ak ñi koy safoo ak ñi safoo borom xikma ci 18 safar ak 19 safar ci événement yi ñu ci taxawal. 18 bi ci sunu tànt ba ci buntu kër Cheikh Ahmadou Fadal, xéewal yi ñu fay dajale dañ koy jox gan ñi nga xam ne nii xëy na amuñu fuñ dal. Lu ci waay def matta xeeb matta naw. Nga jot Sëriñ Baara Ja mi yor social xikma bi ci 77 908 16 76, wala keneen koo jot ci ñi nga xam ne ni ñooy kilifa yi nga xam ne ni ñoom ñooy lijjanti mbirum màggal gi, waaye Sëriñ Baara moom moo yor social bi, kon lépp mën naa jaar ci moom, te lu ko waay jox dana agsi, dana àgg fa mu war a jëm. Ñoo ngi fàttali itam bisub 19 safar, muy bu ñu màggalee ba ci suba sa, bu 3 waxtu jotee jëm 6 waxtu, ci ndaje mi ñuy woote ñun waa Xikma ci sunu daara ja nekk Daaru Xudoos, gannaaw kër Sëriñ Sohaybu, wetu 30 Sëriñ Seex Bombali. Bis bu ku ci ñëw incha allah dongo yi danañ la berndeel ci alxuraan ak xasida, danañ fa waxtaanee ku tedd ngir yokk ci suñu passeport ak suñu pasteef ci moom, danañ fa amal ay xikma yi direct, waaye danañ fa sémbu itam tabax daara xikma ngir liggéeyale ko Sëriñ Tuubaa. Kon ñoo ngi ci woo jullit yépp ak taalibe yépp ak soppi yépp. Ku ci bëgg ñëw nga jokkoo ak numéro yi may bëgg a wax, te mooy 77 593 72 55 wala 77 888 94 14 wala 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ca rajo day sekk, moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.